Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Tuubaa, di bokki dëkkandoo yi, noo ngi nuyoo di jottali nuyoo sëriñ bi ak ndigalam. Jottali kàddu yi nag lenn ci ñi nga xam ne ñoo féete wet googu ci mbirum Alxuraan. Sëñ Mamoor a ngi nii mu Cheikh Mahamadou Fadil, sëñ Xaadi Jaxate ngi nii, ñeneen xam naa ñi war a bokk ci jotaay bi te teewuñu itam, yaakaar naa ñooñu daañu li mën a teewal ndax jàmp gi, ndax sëñ bi dafa joxe ndigal ne incha Allah bu ko suñu borom fekkeloo bisu ajjuma ji, diggante daara yi ak jàkk yi ak jumaa yi ak bépp jàngukaay mu ci mën a doon rek, joxe na ndigal ne nañ fa jàng ñetti kaamil, jàng fa ñetti yaasin, jàng fa ñetti waqiaat. Loolu la joxe ndigal ne barab yi yëpp, moo xam jumaa yi la, moo xam jàkk yi la, moo xam daara yi la, ak bu mu ci mën a doon rek, joxe na ndigal loolu. Ñu gën a fas yéene gën a delloo sunu bopp sunu borom, gën a dellu bu baax a baax a baax a baax, di gën di jéggulu ne nañ teewlu bu baax, delloo seen suñu lépp suñu borom, di jéggulu. Gannaaw jéggulu gi itam, ñu delluwaat ji sàkk sarax jëm ci ndimbalal néew ji doole yi kem kàttan, ñaan itam ci réew mi suñu borom moom def fi jàmm, di ko fi dolli rek, te yokk xéewal yi. Loolu noonu la ko santaane, ñu dellu ci suñu borom, di jéggulu, di sàkk sarax, di ñaan xéewal ci réew mi, di ñaan jàmm. Loolu moom moo tax, loolu rek moo ne ci moom suñu digganteeg moom. Waxtu bu nekk rek bëgg na nu gën a mucc, gën a am xéewal, gën a am jàmm. Loolu waxtu bu nekk ci la léppam nekk, boole ko ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi, ndax dara jiitu ko ci liggéey bi. Kon nag mi ngi nu koy mi ngi nu dolli dina fàttali, dina soññ ci gën ñu gën di delloo suñu borom suñu bopp rek suñu borom. Waaw, kon nag noonu rek la ko santaane. Waaye itam moom itam man maa ci dolli di ñaan bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, ñëpp gën a teewlu te ñu gën a ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi moom di Seex Sidi Muxtaar, Yàlla bàyyil na ko fi, bàyyi ko fi jullit yi, te yokk ak wéram, te may ko jàmm, gën koo kattanal ba mu gën a mën a nekk ci liggéeyam bi. Daal liggéey bi njëriñal jullit yëpp la, njëriñal taalibe bi yëpp la, njëriñal dëkkandoo yi yëpp la ci Sénégal. Kon nan ko noonu it loolu bu boobaa bu nu defee lim nu digal ba noppi, nu nit nan teewlu ci suñu xol, ñaan ci suñu làmmiñ Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko, may ko jàmm, doole ko kàttan ba mu gën a mën a nekk ci liggéeyam bi. Loolu man maa ko ñaan ci teew Cheikh Mahamadou Fadil mii, sëñ Mamour mii di moom Cheikh Mahamadou Fadil, ak sëñ Xaadi Jaxate mii nga xam ne ñoom buñ teewee rabita bi nga xam ne ñoo Alxuraan mooy seen liggéey, dafa mel ne ñëpp teew nañu. Kon nag Noonu ngeen dégg ko noonu, te nu teew gën a teewlu bu baax a baax a baax a baax ni ko sëñ bëggee rek nu defee ko ni. Waaw, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Seydil Basir, ci ndigal lii mu doon jot lil Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Muxtaar, di ñaan suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen ci barkeb sëriñ bi ak njabootu sëriñ bépp. Biñ ne njabootu sëriñ bi, jullit yépp ngi ci biir ak donga yi. Noonu ko sëriñ bi waxee, ajjuma incha allahu taala ñu maase yeesalaat ak tuub ci suñu borom, ànd ak jéggulu, balonte ak sàkk sarax, barab yépp tàmbalee ci daara yi, jàkka yi, jumaa yi, barabu dajeewukaay, kër sëñ Tuubaa yi ak barab bu mu doon ay mbokki jullit di fa dajee. Buñ jiitalee noonu sëriñ bi wax, ñu teg ca jàng alxuraan ñetti kaamil yu sell, teftal ca suuratu Yaasin ñetti yoon ak suuratul waaqia, ñaan suñu borom mu def jàmm ci réew mi, defal jàmm jullit yépp, waaye nawet bi mu def ko nawetub jàmm bu teel bu tooy am njariñ te ñu muurloo ko, may jàmmit kilifay diine yépp, waaye rawat na Sëriñ Tuubaa Seex Sidi Muxtaar mii nga xam ne waxtu wu nekk ittey jullit yi la teg ci kanamam, lu mu laaj rek mu joxe ko nii mu ko defee. Jamono yi ñu toll njàqare ak tiis am na ci xol yi, waaye ku ne xam na ne alxuraan moo dig walla mu digal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu digle ko. Kon loolu ñu pasteefu ci, ñu ciy woo mbooleem mbokki daara yi, rawatina waa rabita bi, kenn ku ci nekk fa nga nekk. Bu fekkee ci bitti dëkk bi la, furon yi, njiital faron bu ne yëf yi xat na, na ko daal di jotal. Bu dee ci dëkk bi la it, xalaaya yi, njiital xale bu nekk na ko yëgle. Waaye imaam yi ci jàkke yi tamit, ginnaaw diggante bi xat na, imaam ju ko dégg bu mu ko dàkk ci, ndax ci àjjuma ji la. Kon ci diggante waxtu yu juróom nuñ ko fi mën a yëgle ba mu yaatu incha allahu taala ba ci kër sëñ Tuubaa yi ci bitim réew ak fépp fi mbokki jullit nekk, ndax sëriñ bi dafa bëgg yiw wi yaatu te matale ba fu waay nekk mu fekk ko fa. Kon ñun ñëpp ñu bokk maase ci jiital tuub, sàkk sarax, jégglu, balonte ak jàng ñetti kaamil, jàng suuratu Yaasin ñetti yoon, jàng suuratul waaqia, ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal jullit yëpp jàmm, ñaan jàmm ci nawet bi, waaye ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar mu yàgg fi te wér, nga xam ne moom ni ko Sëriñ Muntaxa mi waxee loolu pastee fa ma ci sëriñ bi. Sànq bi mu ko waxee nag, Sëriñ Mamor nee na ñu teg ci moom it ñaanal ko moom mii di jëwriñ ji mu yàgg fi, ndax ñoom ñaar seenu ko ànd njariñal jullit yëpp. Yàlla na Yàlla dogal mu yàgg lool te ñu yàgg ci seen gannaaw barki Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.